Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr, coordinateur bu Aar Daara, mooy nuyoog yéen fii ci Tiwaawan. Su ngeen gisee lii ma takk nii, badge la boo xam ni dañu amoon fii séminaire ci am naaw xadara ci Tijaan yi, waaye ñu yegg si woon fii ci daara sëñ Abdou Khoudous Cissé, nga xam ne fi la xew-xew bi xewee woon fan yële, natt wàcc ci daara ji ba am ay bakkan yu ci loru, dégâts bu métti am ci wàllu matériel, waaye bakkan yi ci loru mën naa ne mooy dégâts bi ci gën a rëy. Tey nag, en tant que coordinateur Aar Daara, bi mbir mi xew dafa fekkoon ñu nekk ci biti Ndakaaru. Mbokk yi bari ñu ngi ñu doon laaj, waaye ni ñuy liggéeyee ak ni ñuy doxee, du ñu bëgg a wax ci loo xam ne nii xamuñu ko, xamuñu ne mu tëddee. Kii ma taxawal ci sama loxo càmmooñ mooy Oustaz Babacar Diop, mooy coordinateur Aar Daara fii ci Tiwaawan. Moom ak sëriñ daara bi ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck mii taxaw ñoo bokk benn daara ji ñu doon jàngee fii ci daara sëriñ Babacar Sy ci Oustaz Iran Ndaw. Ñoom ñoo bokkoon benn daara, mu nekkoon seen magu daara. Kon sëriñ daara bi ku nu xam la fii ci Tiwaawan, fii la jàngee, fii la jàngalee ba sampu daara di jàngale. Kooku la nattu dal ci daaraam ba am ay bakkan yu ci rot. Daara ji mën naa ne fii ñu taxaw ni guddi gee tax wanuñ leen li fi am, waaye mën naa ne daara ji dara desu fi. Ñu ñëwoon nag tey ànd ak sunu mbokk mi Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sarr. Gannaaw bi ñu jógee ci séminaire bi, ñu ne nañu profité dëggal sunu bopp, sunu tànk ba yegg si ci daara ji. Gisee nañoo ak famille bi, gisee nañoo ak soxnaam, gisee nañoo ak waajuram ak i frère am ak waa daara ji yëpp. Ci lañ ne nañu ñëw yegg si fii mbir mi amee nii ci daara ji, xool li xew. Buñ paree nag ñu def vidéo boo xam ne vidéo appel la, ndax sëriñ daara bi fii may wax ak yéen mi ngi ci loxo yoon, ñu téye ko. Tëralinu réew mi moo tëddee noonu, bu amee lu mel nii bu xewee ba bakkan rot ci, en tant que ki jiite daara ji dana am lu ñu ko toppee di enquête ak yu ni mel. Foofu la ñu toll. Du ñu dugg ci enquête baak lañ cay wax ak loolu, ndax ba léegi ñi ngi toll ci lu mel noonu. Waaye daal ñi ngi toll ci woote appel jëme ko ci mboolem soppee alquran yi, jëme ko ci mboolem wayjuru ndongo yi, jëme ko ci mboolem sëriñu daara yi, ngir ñu dugal seen loxo ci daara ji. Sëriñ daara bi fee mu nekk na leen nañ ko jël, soxla nañ jëlal ko avocat, te bëgg nañ incha Allah ñëpp dugal ci seen loxo. Waaye xam ngeen ne sëriñu daara boo xam ne mi ngi yor daara, bàyyi daara ginnaawam, bàyyi njabootam, am na lu war ca daara ja, am na lu war ca njaboot ga. Ñuy sàkku ci mbokk yi, danañ affiché numéro bii, mooy numéro Aar Daara. Lépp lu ci waay dugal, incha Allahu taala, danañ wax la nga dugal na mu toll, lañ ca dajale nu mu toll. Danañ ñëw indil ko famille bi, danañ leen wax tamit ne leen indil nañ ko famille bi, lii la ñu dajale. Comme nañ ko defee woon bu yàggul ci daara sunu woy juróo, sunu soppe ba sëriñ Modou Seck bu jaabi. Natt bu ni mel daloon na ci daaraam bu yàggul, moom itamit Aar Daara am na taxawaay yum ca defoon, tabaarakallah. Loolu nag la ñuy sàkkuwaat ci daara Oustaz Abdou Khoudous Cissé mii, ngir mbokk yëpp nañ ci taxaw, ñu dugal ci seen alal, ndax métti na ba fa métti yëpp. Di masawwaat xale yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, seeni waajur ñu gëm Yàlla lañ. Waxtaan nañoo ñiñ fi fekk, ñu wax nu ni ñu accueillir nattu bi, wane ngëm Yàlla gu jéggi dayoo, tabaarakallaahu. Bu doon ne ci waajur yi rek la aju, kon sëñ daara bi tey fii lañ koy fekk ci daaraam, mooy di jàngal ndongo yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Waaye nag am na loo xam ne dañoo jéggi ñun ñëpp, ñun ñoo dajale li tudd état, am ñu ñu jiital ñu koy doxal, wàllu yoon ak ña koy doxal. Li ñuy wax rek sàkku ko mooy nañu woyofal bépp woyofal. Duñ leen imposer dara, duñ leen wax ne bu leen def seen liggéey, waaye mën nañ leen a ñaan ne woyofal leen bépp woyofal. Du koo xam ne ku jugee ca àll ba la def lu ko neex, ku nu xam la. Tiwaawan gii ku jàngee daara Sëriñ Babacar Sy, Oustaz Iran Ndaw mu nu xam, kenn du ko laajte, jàngal la. Nga jàngal ay nit ñoo xam ne ci daara jii la ñu génnee, ndax daara ji bi mu ko sampeeg léegi 20 at yi léegi mu mat. Fii la ñu génnee, ñii mokkal, ñii jàng xam-xam ba dem nekk ci leneen, ñii di jàngale, ñii nekk seeni métier. Ku mel noonu bu fekkoon ne tabaarakallah kuy def naka sudul noonu la, kon du samp ci dëkk bi, du jàngee ci dëkk bi, du màggee ci dëkk bi. Ku ñu respecté la, ku ñu naw la, ku ñu xam la. Bi xew-xew bi amee xaw ma woon ku mu, ñu ngi may laaj, waaye xaw ma woon ku mu doon. Waaye Yàlla dogal na comme nii ñu ko defee, laataa ñuy ñëw déggante nañ téléphone ak mbokk yi, ñu wax nu mooy kan. Waaye loo rek doyul, dañoo dëggal sunu bopp. Fii may wax ak yéen 22 heures ci guddi jot na.
Te 2 fan yi yëpp ñu ngi nekkoon Tiwaawoon ci séminaire, waaye dañ ne duñu génn mukk ci dëkk bi lu dul ñëw nañu ba ci daara ji, gis daara ji, ñëw fi mbir mi xewee, ñu gis mbir yëpp. Su ko defee nag ñu def vidéo, invité mbokk daara yëpp, moo xam rabita bi la, moo xam fédération bi la, moo xam mboolem ahlul quran ak mboolem kuréelu sëñ daara yi, ahbabul quran, wahdatul katatib. Maa ngi woo mboolem kuréelu sëriñ daara yi, nañu dugal seen loxo ci lii. Ku am dërëm, ku am ñaar dërëm, ku am téeméer, ku am junni, ku am yére, ku ami kaamil, ku am téere, ku ami dàll, lu waay am loo xam ne daara dana ko soxlawoo, bismillah, soxla nañ ko ngir indi ko ci daara ji. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla woyofal natt bi, gën a may xolu muñ way juru ndongo yi, waaye tamit gën a tabaarakallaahu dëgëral sëñ Abdul Qudus ba mu génn fële mu nekk. Incha allahu taala, lu ci war a topp rek ci la cay topp, mbégte lay doon ak yëkkatiku, ndax natt bu nekk damay wax ne natt la. Natt nag boo nattee ba ngay natt mën na diis, waaye boo teggee rek fàtte sa coono ca natt ba. Yàlla na Yàlla teggil ko coono yëpp. Yàlla na Yàlla may ñi mu bàyyi ginnaaw tamit xolu muñ, muy ay soxnaam, ay waajuram, ay mbokkam ñëpp, am di jàmmam. Yaayam ñi ngi ko fekk mi ngi toog ci kër gi. Yaayam, xam ngeen yaay ak ni mu mel ak doom. Ñu ne ko sa doom natt bi dal na ci kawam. Gaal ni ma ko waxee woon, bakkan yi rot moo gën a diis lépp. Waaye nag ka nga miinoon ci sa wet muy jàngale, di yendoog ndongo yi, di fanaanoog ñoom, yeneen yi nga xam ne nii yëpp, tabaarakallah, daara mi ngi koy jànkonteeg sëñ daara di ko dund. Tey buñ toogee gisuñ ko fajar mu toog ca xalqa ba di jàngale, ñu yendu gisuñ ko ndongo yi, loolu diis diis la. Ñu ngi ciy masawu way juri, di ci masawu xarit yëpp. Kon loolu moo doon kàddu aar daara ci turu sëriñ Babacar Diop mi fi teewal aar daara fii ci Tiwaawan. Waaye sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck, daara sëriñ Babacar ja foofu ca Tiwaawan, moom mii kilifa yi ci ñiñ doyloo mu nekk fa di jàngale la bokk. Ca buntu daara ja laa ko fekk, ñun ñaar ñoo ànd ñëw jël si sëriñ Babacar Diop, ñu ànd ñëw ba ci daara ji. Ñi ngeen di gis nii yëpp, ñii ay frère am lañ, ñu bokkal ndey ak baay, ñii ay xaritam lañ, ñii ñenn lañ ci mbokk daara yi, ñii ñoom ñoo ñëwoon tey fii nii di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla woyofal lépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum mbokk yi, gis nañu ni daaray Serigne Abdou Khoudous bi mel. Abdou Khoudous nag di koo xamante ni mi ngi nekkoon ci daaray Cheikh Ibrahima Badiane Iran Ndao. Donc daara ji bi mu laqee nii la def, lépp luy matériel dafa dem. Waaw, fii nii ci Tivaouane, quartier Kër Ma Lamine, Kër Ma Lamine la quartier bi muy daara ji. Gis ngeen téere alxuraan yi. Donc lii metti na trop ci sunu mbokku daara, sunu magu daara Abdou Khoudous. Mën nañ ni ñoo nekkandoo woon ci daara yi Cheikh Ibrahima Badiane Iran Ndao. Gis ngeen nii daal la daara ji def tey biig. Wax dëgg fa Yàlla, daara ji nii la def. Ñuy ñaan nag képp ku ko mën a jàppale, jàppale. Am na nag ñeenti xale yu ñu ci ñàkk seen bakkan, am na ay xale yu ci am gaañu gaañu, am na ñu nekk hôpital, am na ñoo xamante ni dañuy ñàkk seen bakkan, ñoom it ñu nga hôpital. Am na itam ñoo xamante ni mën nañ ni ñoom yeneen xale yi, ñoom ñëpp wax dëgg fa Yàlla, police jël si na leen, yóbbu leen daara, yóbbu leen pour téye leen. En attendant teewu leen nag pour dara lu dul pour ndeysaan, comme jafe-jafe la ñu téye leen, moom ak ñoom ak sëriñu daara ba ñoo nga fa. Fii nii daal Kër Masamba de, Kër Ma Lamine la, donc nekk ci ginnaaw Kër Masamba, nekk ci boo paasee Kër Ma Gueye, paase Tamba, yaa ngi jëm Kër Ma Samba, après nga jëm kër, jóge Kër Masamba ñëw Kër Ma Lamine. Waaw, muy daaray Abdou Khoudous, nii daal la mel. Waaw, donc en attendant ñu ngi xaar le préfet du département ñëw. Waaw, gis ngeen ni mu mel. Wax dëgg fa Yàlla, lii metti na trop daal, metti na. Muy sëriñu daara bi Abdou Khoudous, di doomu di koo xamante ni fii la jànge ci Tiwaawan. Cheikh Ibrahima Badiane Iran Ndao moo ko jàngaloon ci daara yi sopp sëriñ Babacar Sy. Bi mu fa jógee ci la ñëw wut si daara boppam nekk fi. Tey ndog-ndog bii la Yàlla teg ci kawam, mu di sëriñu daara. Daara ji lépp a tàq ba jeex.